Asalaamaaleykum gars yi. Waaye amul lu leen jaaxal ci Coura Macky mii? Moom ay affaire ëmbal rek lay wax. Diw ëmbal na diw, ah, Bougane ëmbal na diw, Iran ëmbal na diw. Moom xanaa moom mooy présidentrice des ëmbaleurs. Yaa fekk ko yi ba ni dugg ak ba ni génn. Moom daal ëmbal ëmbal rek. Mu doon lijjanti sa xeesal bii. Yaa ngi nii xeesal ba mel ne golo gu ngas. Xoolal sa loxo yi ni mu mer. Yow xeesal bu retraité nga yor. Xaw ma ku lay jaay produit, mais bay jóge fi war nga ko plainte. Mais gis nga sa loxo yi, da ngaa xeesal ak xeesal ak xeesal ak xeesal ba sa loxo yi di ñaan wallu naan ñoo ngi dee. Xanaa gisoo sa loxo yi ni mu mel? Mënoo lijjanti loolu te nga bàyyi ay diw ëmbal na diw, diw cagala, diw nangam. Bàyyil Bougane Gueye Dany, bàyyil Bougane, kilifa la ci réew mi. Waaw, mooy jëkkëru muumi Dany. Moomi mooy kat sëru Wally Seck. Bàyyil Bougane, mais c'est honte